Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, asalaamaaleykum yéen waa àdduna, asalaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ànd ak sunu TV 221. Tey ñoo ngi fii ci Géejawaay, quartier Cheikh Wade, ci poste courant Cheikh Wade, fi jàkkaarloog mairie bi. Tey nag li ñu tax a jóg mooy seet si benn kilifa ku ñuy wax sëñ Omar Dia. Yàlla may ko muy yëngu ci pàcc, di boroom xam-xam. Dinañ waxtaan ci tuuti ci pàcc, waaye ñu waxtaan tamit ci xam-xam bi nga xamante ni Yàlla may na ko ko, ndax xam-xamu aada la wala xam-xamu diine la wala ban xam-xam lay sëñ Omar di jëfandikoo. Sëñ Omar, ñoo ngi lay nuyu.
Waa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi lay fay di nuyu ñëpp ñu nuy seetaan te di la sant bu baax, parce que nit moom lépp lu mu nekk rek, képp ku fa ku ñëw fekk si ko ci loolu pour bëgg ca waxtaan ak moom rek, war na laa sant wala war na laa gërëm. Maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm bu baax si déplacement bi nga def ba ñëw fii. Incha Allah bëgg ñu waxtaan ci xam-xam. Incha Allah lépp lu si sunu kemtalaay kàttan rek dinañ ci waxtaan bu àndee ak dogal Yàlla, incha Allah.
Sëñ Omar, ñu bëggoon a waxtaan ci lan mooy njariñu xam-xam.
Waaw, xam nga njariñu xam-xam moom, boo bëggee tudd njariñu xam-xam rek, yow sax da ngay mujj doo mun a xam lan ngay wax, parce que al ilmu xayrun min ad-dunya wa ma fiha. Xam nga li gën li ci àdduna ak li ci biir àdduna yépp, kon yow doo xam noo ko tudde. Loolu mooy xam-xam, parce que xam-xam moo gën li ci àdduna ak li ci biir àdduna yépp, xam-xam a gën loolu. Loolu mooy xam-xam.
Sëñ Omar, dañuy gis ngay faj ci wàllu rab, wàllu wér-gi yaram, wàllu hémorroïde, wàllu yenn yi ci ëpp ñu gis nga ciy faj. Ndax ci xam-xam nga ciy fajee wala ndax ci zaahir la wala ci baatin la?
Waaw, xam nga faj moom boo ko bëggee def, zaahir beeg baatin bi ñoom ñooy ànd, parce que nag zaahir lu mu am doole am doole, baatin moo ko couvrir. Maanaam lépp looy def it, soo bëggee mu am résultat yu am doole, day doon zaahir am baatin, incha Allah rabbi. Dañuy boole zaahir beeg baatin bi yëpp di ci faj. Dañuy faj ci alquran, dañuy faj ci garab, incha Allah rabbi.
Kon nañ dugg ci xam-xam, waxtaan ci tuuti. Ñu bëggoon a xam lan mooy njëriñu bismillahi rahmaani rahim.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim, maam Thierno, mooy miftaaxu kullu shay'in, maanaam mooy lépp looy ubbi ci àdduna rek, bismillahi rahmaani rahim moom mooy caabeem. Fekkee da ngaa bëgg ubbeeku, da ngaa bëgg am, da ngaa bëgg nit ñi sopp la, da ngaa bëgg sori, da ngaa bëgg àgg ci Yàlla, da nga bëgg lu baax, lépp bismillahi rahmaani rahim buntu loolu la. Léegi nag il faut nag ñu xam njariñu bismillahi rahim. Bu la ko waxee ba pare, fan ngay jaar pour mun a jariñoo njariñal bismillahi rahmaani rahim? Loolu moom mooy importance bi.
Kon caabi la muy bismillahi rahmaani rahim, waaye bu ubbee da nga war a dugg. Kon fa ngay dugg mooy fan?
Waaw, xam nga boo déggee ñu ne la Géejawaay rek te xamoo fu yoonu Géejawaay nekk, dégg nga Géejawaay rek nga bëgg a jaar rek, mën ngaa tànte àgg, mën ngaa réer. Mais lépp àdduna rek yoon la am, lépp loo jaar ci yoon da nga fay àgg. Te bismillahi rahmaani rahim dara da koo mënul ci ñaan Yàlla. Man boog wala man boog dama koo xamul.
Est-ce que mën nga ñu cee baaxee tuuti?
Waaw, ñi nga xamante ne ni seeni mbir dafa jafe, ñi nga xamante ni dem nañ ba découragé wu ci àdduna bi, ba yaakaar ne seen dara mënutul baax ci àdduna bi, bismillahi rahmaani rahim bu ñu ko saxoo, heure bu ñu jullee ñu def ko 19 fois, parce que arafi bismillahi rahmaani rahim yi soo ko compté 19 araf lay doon. Bu ngoon jotee ñu def ko safasun. Safasun mooy 787. Loolu kenn du ko saxoo 41 fan. Bu doon da ngaa dëng ba mel na xale sax, di nga jub ba nekk xocc ba ànd ak dogal Yàlla, incha Allah rabbi.
Ba ci sa njaboot bu ñu dëngee, boo ci saxee ci waxtu woo jullee wu ne.
Lépp déggoo li ma la wax, muy sa njaboot, muy sa bopp, muy keneen koo ko bëgg a defal, muy ñëpp, parce que innamal a'maalu binniya, jëf yëpp yéene la, te yéene la Yàlla fay. Képp koo jël rek dugal ko yéene bi rek, bismillahi rahmaani rahim mën naa faj ay aajom àdduna, mën na koo faj àllaaxira, incha Allah rabbi.
Ndax bismillahi rahmaani rahim ci loolu rek la yam?
Non, bismillahi rahmaani rahim déggoo ma ne la mooy caabi léppi àdduna, léppi àdduna. Alxuraan boo xoolee ba mu jeex, 100 saar la ak 14. Benn saar moo ci amul bismillahi rahmaani rahim, muy baraa atun. Te bismillahi rahmaani rahim ba, bismillahi rahmaani rahim boobu Yàlla dugalaat na ko ci biir alxuraan. Bismillahi rahmaani rahim allah taala alay waatuna muslimin tamit duggaat na ci biir alxuraan. Nga xamante ne bismillahi rahmaani rahim ñëw na 114 yoon ci biir alquran karim. Bisimilah rahmaani rahim daal lu am doole la, lu baax la, lu bëri njariñ la, macha allah.
Ndax damay dégg ñu ni kaamil su amul bismillahi rahmaani rahim matul. Kon lu amul bismillahi rahmaani rahim matul, ndax loolu wérul? Wax jooju ndax wér na wala wérul?
Ah non de, ak kaamil am na, déggoo ma la léegi am na benn saar bu amul bisimilah rahmaani rahim te tebu kaamil bi wér na. Maanaam mais daal nit ki lépp loo bëgg a tijji te bëgg barke dugg si rek, tijjee ko bisimilah rahmaani rahim. Léegi nag bisimilah rahmaani rahim am na ay yoon yu bëri yoo xamante nii yooyu nag ñi liggéey asraar ñoo koy xam. Par exemple am na tey lim safa sun fukk bi ma lay wax nii, maanaam ma ne la képp koo xam ne say mbir dafa yàqu wala nga bëgg mu baax wala nga yàqule, ah bu dee def bisimilah rahmaani rahim heure boo jullee 19 fois, boo demee ba ngaa tëdd nga def ko limu safa sun, ah safa sun mooy 787. Léegi am na beneen lim boo xamante ni 16 safa sun la ñuy boole, soo ko boolee mu nekk 12 592. Su ko defee lim yooyu nag ay lim yu mag la, yooyu ay talsam la. Su ko defee bu yooyu yëpp ku nekk rek war na ko mën a war a mën a liggéey, parce que tamit day am yenn yoo xam ne boo ko dee liggéey ci wàllu ñaan lay dugg, te loolu da nga ci am ndigal wala nga xam ci yoon yu dëgër yoo xamante ni boo ci duggee doo ci am benn gàllankoor. Waaye bisimilah rahmaani rahim daal mooy baabu lépp, mooy buntu lépp ci àdduna. Képp ku fa jaaree Yàlla faj say aajo incha allah rabbi.
Loolu tey ku ko bëggoon a jariñoo, est-ce que jarul mu déplacé wu ñëw ba ci yow pour nga am ay njëriñ yoo xamante ni di nga ko ci mën a jox, ay secret yoo xamante ni di nga ko ci mën a jox?
Non, waaw, non, jar am si yoo xam ne sax jarul déplacé parce que jaamu la Yàlla lay doon. Nit moom boo bëggee lu baax mën ngaa toll, parce que àdduna bi léegi fépp lépp yomb, jokkoog nit yomb na, lépp yomb nañ. Am na si baax baax yoo xamante ni boo ko bëggee foo mun toll, soo ko waxee dinañ la ko expliquer ba mu dugg sa bopp, su ko defee nga mun koo jariñoo bu neexee Yàlla.
Est-ce que mën nga ñoo jox ginnaaw bismillahi rahmaani rahim ñaari turu Yàlla yoo xamante ni jaamu Yàlla yi mën nañ cee nga def ko addiyatul Seydina Mohamed pour jaamu Yàlla yi mën cee jariñu?
Ah mais bien sûr, gis nga Yaa Latif, képp ku ko saxoo 21 fan, heure boo xëyee wala bu ngoon jotee nga def Yàlla, nga def istixfaar 100, def salaat al nabi 100, nga def Yaa Latif 1161, 1161, mooy neuf cent 129, boo ko multiplier par neuf moo lay jox 1161. Nga saxoo ko, képp koy def ci Latif say mbir dina baax, say yàqu-yàqu dina wàññeeku, say gàllankoor dina wàññeeku, say mbir dina ubbeeku incha allah rabbi.
Ngeen déglu ko mu joxaat leen ko ngeen jariñoo ko. Sëñ Omar, su ma bokkoon a jokkoo ak yow pour nga dellu si ma, ci yenn numéro laa mën a jokkoo ak yow su dee mënumaa jóg pour ñëw?
Waaw, bon, boo ma woowee si 77 543 42 39 di ma jot. Soo ma woowee si 70 777 16 28 di nga ma jot incha allah rabbi. Fii daal këru taalibe la, képp ku fi ñëw pour mun a sàkku lu baax rek incha allah rabbi boo ñëwee di nga ko fekk ba neex Yàlla, dina la yomb trop bu àndee ak dogal Yàlla.
Kon yaa Latifu du jigéen juy matu dong lañ ko soxlaa. Kon beneen buntu ubbeeku waat na ci boo xamante ni sëñ Omar jox nañu ko, Yàlla nañu am dégg ak topp. Sëñ Omar, bu dul yaa Latif lan nga ñu mën a jox?
Xam nga Yaa Latif dafa am doole. Xam nga Yaa Latif boo ko calculé, Yaa Latif boo ko calculé 129 la lay jox. Gis nga boo jëlee tur Yàlla bi ñuy wax huwa, nga jël tur Yàlla bi ñuy wax samadu, nga jël tur Yàlla bi ñuy wax wahaabu, soo boolee ñetti tur Yàlla yooyu seeni lim mi ngi lay jox 129. Parce que boo jëlee huwa 11 la, samadu 104 la, wahaabu 14 la. Soo leen boolee mooy jàpp Latif. Moo tax Latif am doole. Latif képp ku la ci jox yoon rek te nga jaar ci yoon bi rek, loo ciy fas ci sa xol te muy lu baax rek, sunu borom mën na la ko may incha allah rabbi.
Kon est-ce que du secret fii actualité toll? Ndax sax comme dañ la seet si, day baax ci nga jàppale wale ñu ci fi jamono toll, ndax tey jamono yëngu na, daanaka at ak lu topp a ngi nii jamono yëngu ci werante diggante ñaari nit, muy ku mel ni waa baat bi ñuy wax naan Sonko Adji Sarr, ba ñu dem sax ba dégg ci jeneen jigéen ju ciy àddu sax ba yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllu kurus. Yow ak foofu jamono toll tey, lan nga ñu ci mën a baaxee pour nit ñi bàyyiwaat ci xel, muy soññee ak ñaaxaat?
Waaw, xam nga réew mi moom ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, te it réew dëgg moo koy doxal, te dëgg mooy mujj, su njëkkuwul it moo mujj. Parce que gis nga dëgg mi ngi mel ne jant suba teel, Suuf lay nekk nga koy seen mu xonq cur, lu mu yàgg-yàgg tisbaar la jëm. Gis nga ay fen ngi mel ne jantu tisbaar, lu mu yàgg-yàgg day so. Kon lépp lu àdduna jaxasoo jaxasoo jaxasoo, dëgg mooy mucc. Kon képp kuy def na def dëgg. Gis nga ay fen ak ay komploog ay laxasoog ay mbiicoog ay mbaacoo, képp ku ci laxasoo lu mu yàgg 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 Yàlla dalay weer, lu mu yàgg yàgg Yàlla dalay weer. Moo tax nit ñi nañ delloo seen xel ci Yàlla te def dëgg. Àdduna bi yàggul. Ku fi dund 85 at ba 90 at gudd nga fan, kon yàggul. Te ku nekk waxuma la ñu àgg alaaxira, mais barzaq bi ñuy xaaree alaaxira rek dund ba metti na. Kon ku ci nekk looy def bu la dara àdduna jaral def loo xamante ni waroo koy def. Nit ñi tamit duñu waruñoo tuumaalante, muy góor muy jigéen. Rawate nag borom kurus nga di ko tuumaal, wala koo xamante ni mën naa toog ci kurusam wéet nga di ko tuumaal, wala nga di ko waxal yenn wax yoo xamante ni kenn xamul nu mu tudd. Nit da ngay baax te da ngay maandu. Te am na ñoo xamante ni waxuma la ñoom nga tooñ leen ñu def la, mais bu ñu yàggee kurus rek liy ànd ak ñoom rek boo leen tooñee ñoom loolu ñoo lay def. Moo tax ku nekk war ngaa mën a moytu. Te kurus nag day dëgg de, ak ay dëgg moo gën a garaaw fital, moo gën a garaaw kanu, moo gën a garaaw fusil, moo gën a garaaw nucléaire, moo gën a garaaw lépp.
Moom kurus kes.
Wallaahi la azim.
Kurus.
Mën naa tukkal àdduna.
Kurus rek, kurus, yor sa kurus.
Wallaahi képp ku xam kurus te jaar ci yoonu kurus, te parce que Yàlla moom àdduna bi. Te innama amruhu isaa araada san yaqula kun fayakun. Yàlla ay mbiram bu bëggee mu nekk day nekk. Te borom kurus dëgg day déggoog Yàlla, lépp lu mu wax Yàlla, Yàlla da koy defal. Moo tax nit ñi waruñoo def attention bu baax a baax, di xam lu ñuy def, di xam lu ñuy wax, di xam lu ñuy dugg, di xam lu ñuy génn, te xam ne àdduna yàggul, amul solo. Ku ci nekk gis nga koo xam ne yaa ko ëpp ay at fuuf mu dee. Am na ñoo xam ne yéen a tolloo ay at moom mu dee. Am ñoo xam ne ñoo la ëpp ay at dee. Moo tax ñëpp war nañoo delloo seen xel ci Yàlla te xam ne àdduna amul solo, te jaamu Yàlla te nekk ci dëgg, te ñu xam ne lu mu yàgg-yàgg rek dëgg mooy mujj.
Tey Sénégal ngi jëm foo xamante ni daanaka xëccoo lay doon. Ndax ñoo ngi ne élection la ñuy jëm ci législative. Te ay kilifa ngeen te ku nekk leen di seet si. Ndax man mi doon xëccoo di sàkku ñaan, est-ce que am nañ yoon woo ma mën a jaarale ba tax li may ñaan ma am ko ci ngor te bañ a bokk ak ni nga xamante ni nit ñaa ngi koy utee? Ndax gis nañu barki démb rek xale bu ñu daggate ay cëram, te yooyu yëpp ay xeetu ñu ut moo koy indi. Loolu yéen ñi nga xamante ni da ngeen di yëngu ci wàllu ñaan, lan nga ñu ci mën a wax? Parce que jamono toll na foo xamante ni dee gi bëri na, deret yi tuuru bëri na, te lépp ci wàllu ñaanu xëccoo moo koy indi.
Waaw, xam nga alxuraan Yàlla daf ñu ko wàcceel. Bi ñu ko wàcceel mu nag ne bàyyi lu ma leen dara, lépp ñu ma defal leen ci biir alxuraan. Kon ab jullit dafa war a jëfandikoo alxuraan, parce que Yàlla moo ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma dinaa leen may. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne adduhaa silaahul muumin, ñaan mooy gànnaayu jullit. Kon lépp lu nit di wër rek mën na koo wër ci alxuraan. Man de maam Thierno, incha allah rabbi, képp koo xamante ni yaa ngi xëccoo mbiri àdduna te mu leer ma ne ku jub nga, te li ngay xëccoo soo su jotee ci njub nga koy teg la, incha allah rabbi dina la jàppale, te suñ la jàppalee di nga am. Ñun jalañ sant, ñun ay sët Amari boobu jalañ, te ku nekk xam ne Déthié Fa Njo, ku nekk xam ne Amari Ngoone Sabal moom la Déthié Fa Njo tuddee sunu maam. Te sunu maam ci ñaan rek la nekkoon ak alxuraan. Képp ku daa ànd ak moom it wala nga fonk ko rek, ci alxuraan nga ko fonke. Alxuraan jooju nag jógu fi te du fi jóg ba àdduna yi tukki. Incha allah rabbi, képp ku indi itte te muy ittey doomu aadama te muy ittey jullit, incha allah rabbi bu ñëwee fii dina faj bu neexee Yàlla.
Yéen ñiy sàkku pour dajaloo ci pencum ndawum réew ma, sëñ Omar a ngi nii. Ndax ñaan lu ci Yàlla moo gën sacrifier bakkanu jàmbur, ñaan lu ci Yàlla moo gën sacrifier bakkanu doomu jàmbur. Ndaw loolu ngay sacrifier, deret jooju ngay tuur, dem wàkkirlu ci Yàlla, dem seeti nitu Yàlla yi ñu ñaanal la ci Yàlla, te moo gën a gaaw ci ngay jël yeneen yoon woo xamante ni dañ lay laaj ci deret, ngay sacrifier bakkanu jàmbur. Ñaata doomu aadama lañ sacrifier ci biir weer wi? Ba ci barki Dembo Njaay, xale bi ñu doon dagg ay cëram, far Yàlla dogal ci dogalam mu mucc. Est-ce que li ngeen di xëccoo jar na ko? Est-ce que li ngeen di xëccoo jar na ko? Tey ngeen seeti boroom xam-xam yu mel ni sëñ Omar Dia, ñu delloowaat leen ci Yàlla, ñaanal leen ci Yàlla ci seeni kurus ak li leen Yàlla may ba tax li ngeen di sàkku ngeen am ko.
Ci lu lew, ci lu dal, ci lu teew, lu teey. Ndax doo leen tiit ci doomu aadama bi ngeen di sacrifier bakkanam ngir xëccu? Est-ce que wér na leen ndax loolu ngeen di xëccu di ngeen ci jotam doo leen ci jot? Ñaan dagan na, waaye dem leen ñaani fa ñu war a ñaanee. Sëñ Omar, ku soxla woon pour agsi ci yow, fan la war a mën a jaar pour agsi ci yow?
Waaw, incha allah rabbi, ñoo ngi Géejawaay, Cheikh Wade, jàkkaarloo ko maire Ndiarème Limamou Laye. Képp ku nu woo daal, incha allah rabbi, si 77 543 42 39, incha allah di ngeen jot. Wala nga ñu woo ñu 70 777 16 28, di nga jot. Wala nga woo ñu 76 908 67 63. Numéro, ñetti numéro yi yëpp, incha allah rabbi, képp ku ñu ci woo di nga jot. Te incha allah rabbi, muy itte àdduna, muy ku bëgg a dugg lu xal la, koo xamante am nga itte ju la jaaxal, koo xam ne jaaxal nga sa bopp, jaaxle nga sa yaram, yaakaar nga ne liggéey jàpp na la, yaakaar nga ne cat jàpp na la, yaakaar nga ne dangaa yàqu la, yaakaar nga ne say mbir fay na, incha allah rabbi, bu neexee Yàlla, suñu jokkoo dinañ la ko fajal ci kàttanu Yàlla. Te lépp ñaan lay doon, mu nekk lu sell, dara du si génn alquranu karim, incha allah rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Weddi gis bokku ci. Ku bëgg lu wér, seetil sëñ Omar. Man de maa ngi ci sëñ Omar, te sama secret ngi ci sëñ Omar. Kon gars yi, ñun waa Sunu TV seet si nañu tey sëñ Omar, ñu taataan li nga xamante ni sëñ Omar Dia indi na ko fi, muy njariñu kese, baaxee ko jullit yi, baaxee ko jaamu Yàlla yi. Tey nag ñu seet si woon équipe bi àndoon ak man seet si sëñ Omar Dia. Thierno Fall moo nekk ci micro bi, Abdou Khadre Seck moom moo nekk ci caméra bi. Ñoo ngi leen di joxaat beneen ndaje ci beneen jamono ak beneen waxtaan ak beneen kii. Sëñ Omar, jërëjëf. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla gisalewaat ci yoonu jàmm.
Amiin, barke alquran.
Kon gars yi, Teg leen foofu seen tànk.
yaakaar fi amaanillah.
Sunu TV kese la.